أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi nuy seetaan ak mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax fu waay mën a nekk tey dégg suñu kàddu wala mu nuy seen, di am mbégte bu baax ci jataayu ak yéen ngir ànd ci li nu bokk muy ak taalibe, ñu jàngat ci yenn tomb def ko muy sunu yóbbal ba beneen yoon. Mu njëkk a fàttali ne doomu aadama niñ ko xamee noonu ñëpp ñaari mbir ñoo ko seq, muy yaram wi ak ruux gi. Yaram am na lu muy soxla loo xam ni mooy neex ci moom, moo koy dundal, mooy tax muy màgg ba am jëmm ji mu am. Loola mooy lekk wala naan ak lu mel ne sëy wala yeneen yooyu, yaram wi moo ko soxla. Waaye am na beneen dëgg dëgg goo xam ne mi ngi ci biir jëmm ji nga yor, muy ruux. Ruux di lu sell loo xam ni secret la bu suñ borom def ci jëmm ji, moo tax ngay dégg, di gis, di xam, yore am xel. Am na it wax xol, muy ay sentiment yoo xam ne ay yëg-yëg, di bëgg, di bañ, di mbir di rëy ci yow. Yooyu yëg-yëg yooyu xol moo koy am itam xel. Yooyu yëpp ruux gi moo tax nga mën yooyu yëpp. Ruux googu nag day lu sell, lu mat di bàyyi xel, ndax suñu borom tabaaraka wa taala da ko teral as ba askan ko ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Askan gi mu ko askan ci boppam, loolu lu sell lu rëy la. Ruux googu nekk sa biir nag, lenn dong moom la bëgg, mooy lu koy jegee ne boromam tabaaraka wa taala. Ruux leen rek moo ko neex, mooy lépp loo xam ni da koy tax mu gën a jege boromam, wala lépp loo xam ne dafa laal ci suñ borom tabaaraka wa taala, loolu rek moo neex ruux. Moom li ko neex mooy génn ci sa jëmm ji dellu ca awalim yu tedd yooyu nga xam ne fa la jógee, muy almalawul a'la. Borom xam-xam dañ ciy joxe misaal sax ci yu bare bari. Masal dañuy gis nit koo xam ni mi ngi ci àdduna, am lépp, yore àdduna ba mu doy sëkk, lépp lu aju ci lekk ak naan ak wàllu bànneexu bakkanam yépp lim ci bëgg am na ko ci, waaye teewul léeg-léeg mu toog du am benn wéradi, waaye jëmm ji yëg tayal gum tayal mel ne nekku fi. Nga xam ne ñi naan ay doom sax dem ci psychologue yi di wala nafsaani yoon di ma xam ne ko sëñ bi duñ koy tekkee, ngir ñu jox leen ay tegtal ngir ñu jaar ci ngir ñu mën a dellusiwaat, te liñ bëgg ci àdduna lépp mi ngi seen wet. Loolu dañuy borom xam yi benn fiir rek la ñu wax ne moom moo ko mooy ruux gi ci moom mooy yëgle wane ne moom dafa tumuranke, lekkut, naanut, dundut. Ruux leen rek moo koy dundal, mooy lu aju suñu borom. Biñ xamee loolu nag moo tax nun mbindeef yépp ba àdduna soo ba léegi dañuy bëgg waaju baax. Képp ku jege Yàlla rek sa ruux moo lay poussé ci nga bëgg ko, jegeñal ko. Suñu borom sax ci alxuraan gis nga loolu la ñu digal, dafa wax ne wax na ne am na ay xubaraa fi maarifatillahi wa fi dil wa fi dégg nga am at-tadlili alayhi wa ma ila hunalik. Masalan am na fas arrahmaanu fas al bihi xabiran. Suñ borom tabaaraka wa taala am na ay gaa yoo xam ne expert lañ ci wàllu Yàlla, nga xam dañoo xam lan moo lay tax nga gën a jege suñ borom, lan mooy tax sa ruux dund, nan ngay def ba suñ borom gërëm la, nan ngay def ba mu bëgg la. Yooyu yëpp am na ay experts yoo xam ne loolu mooy seen mbir. Nit nga xam ne ci àdduna si mbir mu ne am na expert, wàllu économie am na expert, wàllu communication am na ñoo xam ne expert lañ ci, wàllu politique. Noonu la wàllu Yàlla amee ay expert, te Yàllaa ko wax ci alxuraan, arrahman fasal bihi xabiran. Dafa am ñoo xam ne boo demee ci ñoom nes tuut ñu def sa ruux, dégg nga maam, di dund ci leeri suñu borom yi, te ruux leeru suñu borom rek moo koy dundal. Loolu nag moo tax ci gàttal rek nun nuy wër ba gis koo xam ni moom doy na sëkk expert ci suñu borom, Muy Cheikh Ahmadou Bamba, koo xam ni moom suñ borom ci moom moo ko xëccal boppam, yonente bi ci moom moo ko tërbiyal boppam. Te xam nga ñii waa Yàlla yi dañuy wax ne sëriñ dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa jot ndigal ci yonente bi mu digal ko mu yar nit ñi. Te Cheikh Ahmadou Bamba loolu la am. Xam nga li suñu borom, li yonente bi wax ne qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Ñi nga xam ne dañoo topp yonente bi ba am basira, seen xol di gis, seen xol ubbiku, ñoo am li ñuy wax al fatxu al irfaani wala al ilmu laduni, nga xam ne suñu borom moo leen di wa atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Suñu borom moo leen di ubbi ci xam-xam, xamal leen yoon yi nga xam ne moo gën a gaaw ci àgg ci moom. Ñooñu nga xam ne dañuy doon yonente bi ci wàll yëpp, ñooñu dañuy wax ne bala ñoo sañ a tërbiye kenn wala ñu jaaral kenn ci yoon Yàlla, yonente bi ci moom moo leen koy digal. Ñooñu nag ñun ñu Yàlla baaxee na ci kenn muy sunu jàmbar ji Cheikh Ahmadou Bamba, xam loolu yoonu Yàlla, yoon wi gën a gàtt ci sunu borom yi moom la ñu tegtal. Man damay wax ne toujours nun dañoo am ak des ci roy topp sëñ bi ci yoon yim nu jaarale. Buñ ci jaaroon nes tuut rek kenn ku ne dana mos ci sunu borom loo xam ni da nga am mooy li gaa yëpp yi sàkku. Ndax adduna sépp boo gisee ñëpp nga kër kër yi bëgg a dem seen borom, waaye ñu bari dañoo xamul bunt ba, ñi dañuy réer. Waaye suñu sëñ Tuubaa moom Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla jox ko yoon wu gàtt leer. Gis nga wirdam wii nii bi mu jógee ci géej gi, ku masaa ñëw ci moom yor weneen wird da lay wax ne kaay ñu defal la ba nga mën cee jariñu. Ndax bi mu demee ci wird ci géej gi dafa wax ne mboolem suyuux turuq yi fi nekkoon kenn ku ne jox na ko ndigal ci muy joxe ci wirdam. Dala wax ne képp ku mën a boole sama wirdu wi muy wirdul maxuuz al maxuuz min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa mën a man, noonu la ko jote. Wirdu boo xam ni nelawu defut dara, yonte bee ko sax, muy wu leer wu am solo wu mu yëpp war di jëfandikoo. Bala ma jàll foofu mën naa fi net xisa bi sama benn waay boo xam ni Yàlla dogal muy ab salafi yu fikriyan, salafiste la. Dañuy mas di waxtaan, mu ne ma yéen wird yi ngeen wird fu mu tegoog nangam ñu ci diski. Mu ne ma léegi wax ma wirdu murit, wirdu murit mooy lan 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 la. Ma di ko waxal par benn benn. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajiim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahdurun. Ma ne ko li ci njëkk mooy a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Boobu nga wax ñetti yoon. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim, ñetti yoon. Bismillahi ma sha Allah laa yasuuqul xayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah laa yasrifu suu'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allah la quwwata illa billah. Boobu ñetti yoon. Bismillahi di shan azimul burhan sadidi sultan ma sha Allahu kaan a'udhu billahi min ashaytan. Boobu ñetti yoon. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuduhu sinatun wala nawm. Wax ko ko mu ne ma yéen lii lépp ci Yàlla ci sunna la jógee. Mu ne ko yow da nga jàpp ne noonu am nañ jotu nekk fi def loo xam du sunna. Waaye dama ci misaal ne dafa li ma bëggoon na kon mooy Sëñ Tuubaa ku ma saa ñëw ci moom yor weneen wet da lay wax ne soo ko mënee booleeg beneen loolu nuurun ala nuurin la, waaye boo ko mënta booleeg beneen nag yemal sama wérd wi te xam ne la nekkoon ci yu njëkk yépp Yàlla dajal na ma ko ci wérd wi. Mboolem gaa yu baax yi wérd ñi am lu ci ne ay secret day am, secret ku ne xam ne am na yooyu Alxuraan junj na ko, kenn mënu koo dégg nga am neenal. Secret yooyu nag yu ci ne wérd bi ci benn baat la ne, baat yooyu yëpp nag Yàlla da ko dajaleel sëñ bi mu dugal ko ci wirdam wi, muy wu am solo wu tawxiide boo koy def ne tuut nga jege sa borom. Te nun murid yi dañ ko neenal. Te gis nga wax yooyu boo xëy suba da lépp kennal suñu borom la. Waaw, boo gisee yi boo gisee wérdu yëpp. Loolu nag kon ci gàtt maa ngi doon ñëw rek ci ne kon nun suñ ruux moo mat suñu borom. Te gis ne am nañ ci Yàlla tawfeex nu bunt boo xam ni adduna si Sëñ Tuubaa ci boppam dara wax ne law alima naasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu gayrahu. Ne nit ñi buñ xamoon man li ne fi man danañ daw ñoom ñëpp wut si ko, waaye biñ ko umpalee moo tax ñu wuti leneen. Sëñ Tuubaa Yàlla du ko def muy bunt boo xam ni bunt gënu ko gaaw ci bunt yi ci suñ borom tabaaraka wa taala, yoon wu gàtt ci suñ borom. Te yoon woo xam nit li ci gën a neex mooy daray bidaa nekku ci, lépp na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale diine daa tërbiya nit ñi noonu la ko jëlee. Dana jox misaal yu bare bari ci boo yeneen yoon yu bare bari xam nañ ko fi. Boo duggee wird wi moo la lëkkaleeg yoon wi, boo ko noppee wird bokkatoo ci.
Yoon nag mën nga cee nekk te doo wérd. Wérd duñ ko ilzam kenn, duñ ko fardu kenn, duñ la ko imposé. Am na yeneen méthode yi yoo xam ni ci lay yare, lu mel ne jàngal xuraan ak zikroog nangam nangam, yeneen yu bare bare bari. Kon loolu laa bëggoon a ubbee, mooy ñoo xam ne nun suñ ruux yi moo aajowoo, da nga am suñ borom. Loolu moo nu booleeg sëñ bi. Sëñ bi itam bi mu ñëwee murit yëpp tey moo tax mu bëgg nu dugg ci biir waxi sëñ bi, loo xam dañ ko yóbbaloo. Sëñ bi leeral nañu ku bëgg a mos ci li gaa yi daa mos, te ku ne xam na ne am na lu ñu mos. Yonte bi ci moo daa wax ne daaqa xalaawatal imaan yi, daaqa xalaawatal imaan mooy ko moo daa wax ne am na koo xam ne mos na neexitu ngëm Yàlla. Neexitu ngëm Yàlla kenn mën la ko misaal. Xam nga dafa am neexit woo xam ne neexitu ruux ku ko dundut mëneesu la ko misaal, du lu ñuy expliquer kenn. Dégg nga li borom li gaa yu baax yi wax ne man daaqa araf wa man arafa ightaraf wa man lam yaduq inxaraf. Loolu moo ci ne, mooy lu ñu problème mu mos la ak appliqué ba sa xol dund ci bëgg suñu borom. Day mujj da nga am neexit yëpp moo ko dàq. Moo tax nga dégg kenn ci ñoom di wax naan man lam yaduq. Am na kenn ci ñoom day wax ne lakinnahu bi xeyri dawqin ma duri wa dawqu yuxni fihi an mu'abbiri. Maanaam buñ bu dul boo ko mësul rek doo ko xam mukk neexit woowu. Moo tax Ibrahima Ibnu Adham, Seydi Ibrahima Ibnu Adham dalaa wax ne nun dey noo ngi ci neexit woo xam ni gaa yi àdduna yi, buur yi àdduna yi, président yi buñ ko xamoon danañ ñëw xeex ak noonu ci ay jees yi ngir maanaam nga xam ne li ne moo dàq la ne. Si Ibnul Qayyim al Jawzi dara wax ne àdduna si am na fi àjjana joo xam ne ku ko mosul mosoo dara, te mooy àjjana yi ci xol bi la ne sakina, dégg nga. Kon loolu nag lanu sëñ bi bëgg nu àgg fa ci anam gu gaaw, te it lu mu yoon wi di yoon wu barkeel woo xam ni maanaam nes tuut rek nga mos ca mbir yooyu. Sëñ bi nag yoon wi mu ci teg dina joxe benn dénkaane boo xam ne sëñ bee ko wax. Danaa wax ne ñetti bayit rek la yu gàtt ma ñu tëje ko. Sëñ bi danaa wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid bi nga xam dafa sóobu jëm ci Yàlla, ak lekkam aw ñamam dafa war a nekk saxoo tudd Yàlla, saxoo tudd Yàlla. Bii du am solo ngi noonu. Saxoo tudd Yàlla, tudd Yàlla ay façon yu bari la. Tudd Yàlla bil lisaan ak dikru bil lisaan mooy tudd ko ak sa làmmiñ, te loolu mooy lu mel ne ngay jàng xasida wala ngay jàng alquran wala ngay wax laa ilaha illa allah wala ngay julli ci yonte bi, as salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi zikr la, parce que mooy allahumma salli, allahumma mooy yaa allah salli, yow yaay julli, man mënumaa julli, dama néew kattan ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa allah salli ala habibika Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu zikru la gën ko mag, te Yàlla ko digle. Sëñ Fall dalaa wax ni tool boo xam ni Yàlla ci boobu moo tobbi sas, malaayka yi tobbi, maanaam ñoom it ñu dooñ leen ñu cay bay tooñ tool booba, ku ca sàggan ba defoo ca dara, dégg nga am yow ñàkk nga lépp. Te mooy salaatu ala nabi. Yàlla ci moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mi ngoog sëñ bi léppam salaatu ala nabi de, moo tax xasida yi dara gën ko mag ci zikru, te Yàlla da ko nangu. Sëñ bi mujj na xam nga ci njëlbeenam yonent bi moo ko digal mu yar nit ñi, waaye ci mujjam dara wax ne tërbiya taqoo la laaj, te man fi ne mënatuma taqoo kenn. Moo tax da leen daa digal ñu sax ci xasida yi di ko jàng. Danaa wax ne xasaayid yi faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Xasida yi nee na moo kawe sëriñ tarbiya yi li nga xam ne dañ lay jaarale ci yoon wi. Loolu sëñ Elaaji Mbàkke gis naa mu def ci seetlu bu am solo, mooy sëriñ tarbiya boo ñëwee ci moom da la wax defal lii, di la digal ak a tere, léeg-léeg mu gëdd la, léegi mu kii la. Xasida nag duñ la gëdd, duñu wax ak yow, te nes tuut nga jóg. Kon loolu faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya.